Excuse, parce que nit ki, pour nga jëlee ko ci këram yóbbu ko ci yoon, dafa am lu ñuy tuddee mandat d'amener. Loolu juge a koy joxe. Juge moo leen naan kii dama ko soxla, justiciable bi dama ko soxla, andil leen ma ko. Nga ñëw fekk ko këram jël ko. Mais amul benn mandat d'amener. Donc sur quelle base la ñu jël Ousmane Sonko dugal ko ci blindé, yóbbu ko par la force tribunal, ci koo xamante ni da nga ko war a bàyyeeg sagom mu dem layoo dem ci?
Sama gars yi, instant bi ni may wax ak yéen nii, damaa sonn, damaa sonn carrément. Mais fi mu toll nii dañoo toll ci jamono yi coono tollatuñ foofu, ndaxte gis ngeen waa jii nii ngeen xam ne moom lañ teg coono yi ba instant bi mu ngi ci hôpital. Kenn xamul lan moo ko fa dal, kenn xamul lan mooy doon ëllëgam fii ak suba wala ginnaaw suba. Lii ko dal, ñun ñoo ko teg, ñun sénégalais yi. Niñ ko tegee mooy ñun ñoo ko jaral. Bu ko neexoon, comme ni ma leen koy waxee rek, Ousmane Sonko bu ko neexoon heure bii mu nekk milliardaire, di wër àdduna bi, di yéeg si avion yi, di dem ak ñëw. Mu jaayante loolu yëpp tay la àddunaam ngir Sénégal mën a jag. Kon ñun sénégalais yi nañ ko gën a delloowaat li mu yellool. Moom li mu yellool mooy waruñu ko seetaan, parce que tey kenn xamul lan moo ko dal instant bii nii. Lii nag ñu ngi ciy jël témoin àdduna bi yëpp fii ak ginnaaw suba wala ginnaawaat suba, lépp lu ko manti dal, na ngeen jël big ngeen bind. Parce que nit koo xam bi muy génn këram dafa génn ci jàmm ak salaam, génn fa ci wér-gi-yaramam, dara jotu ko. Ngeen woo ko muy dem wuy ji, ngeen kar ko ci yoon bi di ko sàkkal fu muy jaar, parce que loolu tàmm ngeen ko léegi, loolu ngeen jël. Parce que jamono bee passé defoon ngeen ko rek, dëkk bi na selaw, kenn waxul, ngeen ne xaar ñu essayé waat ko ba xam. Ngeen defaat ko, gis ngeen li xew. Ngeen jël ko chaque fois boo leen ko woowee muy wuy ji, ngeen koy sàkkal fu muy jaar. Loolu ba ma man ba ma juddoo ba léegi damaa mësul gis loolu. Nit ku ñu woo police muy dem wuy ji, doo leen ko bàyyi mu jaar fi ko neex dem wuy ji. L'essentiel heure bi ngeen ko jox na ko wuy ji. Mame Mbaye Niang damaa gisul fu ñu barricadé këram, wala Mame Mbaye Niang moom dafa doon sénégalais plus quoi. Lan moo tax ngeen barricadé kër Ousmane Sonko? Lan moo tax ngeen di sàkkal Ousmane Sonko yoon bu muy jaar? Mame Mbaye Niang ngeen bàyyi ko muy jaar fa ko neex, di dem heure ba ko neex, di ñëw heure ba ko neex. Lu tax barricadé woo leen kër Mame Mbaye Niang? Wala Ousmane Sonko da ngeen ko woo mu ne du wuy ji? Ousmane Sonko woo ngeen ko, néew leen du ma wuy si, mu ngi wuy si, doo leen ko bàyyi mu ñëw. Mais lii yëpp yéen a koy provoqué. Jël ngeen ko nag, pompe ngeen ko seeni affaire. Li ngeen ko pompe kenn xamul lan la. Mu ngi hôpital tëdd bay ba ngeen ñaan Yàlla jàmm ak salaam dal ko fa. Parce que kii sénégalais yi dañ cee teg seen bakkan bii, sénégalais yi dañ koo yaakaar, sénégalais yi dañ koo séentu pour ëllëg. Li ngeen di def nii daray àdduna jaru ko. Li ngeen di def nii dara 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 jaru ko. Léegi bu leen ko président Ablaye Wade defoon, doo leen egsi fii. Bu ko président Abdou Diouf defoon, Ablaye Wade, duñ egsi fii. Bu leen yor réew mi ba fii ngeen bëgg a yàq suñu démocratie. Ni ngeen di yoree suñu réew mi dara baaxu si. Bu fekkee da ngeen yaakaar ne lii mooy tax ngeen toogaat fi troisième mandat, yéen a ngi nax seen bopp. Sénégalais yi duñ ko nangu, sénégalais yi duñ ko nangu. Te boo leen waxee caaxaane caaxaan ba jël ba non, boo leen caaxaane ba jël bakkanu Sonko moom, bu boobaa yéen baye boo ngeen xam ne lu xew ci réew mi yéen la. Boobu mooy rouge danger bi. Baye boo ngeen def très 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 attention, ngeen xool nu ngeen di jëflanteeg moom. Boo leen ko woowatee, accompagner leen ko mu dem si jàmm. Loolu mooy jàmmi Sénégal de, loolu mooy jàmmi Sénégal. Te dama bëgg ngeen xam loolu bu baax. Li jàmmi Sénégal mooy Ousmane Sonko, boo leen ko woowee, bàyyi leen ko mu dem correctement. Loolu mooy jàmmi Sénégal. Seen yi ngeen di tànte nii yépp ci seen kaw la jëm si waat. Lii ngeen di tànte nii ci seen kaw la jëm si waat. Di ko jàpp, di ko malmené, di ko def ay yëf yu kenn xamul, di ko jéem a humilier. Yéen a ngi tooñ, yéen a ngi tooñ. Li ngeen di def, yéen a ngi delloo Sénégal ginnaaw, benn te peru delloo Sénégal ginnaaw boo xam ne ba Sénégal day Sénégal ba léegi mosuñoo delloo ginnaaw nii. Opposant bu ñu woo ñëwal wuy si, mu jug sol dàllam ànd ak ay mbokkam, ngeen ne ko doo fi jaar, fee ngay jaar. Te léegi lu ma gën a metti mooy ñaari baat ñett ngeen pamte pamte woo, ñaari baat ñett ngeen toj vitram, ñaari baat ñett ngeen ne da ngeen koy jéem a humilier. Lu ñu wax ngeen ne da ngeen koy jéem a toroxal. Bu njëkkoon da ngeen daan wax yem ci, léegi da ngeen di ñëw di ko attaquer physiquement. Arrêté leen loolu, arrêté leen loolu. Citoyen la, am na ay droit am. Droit ba mooy am na droit boo leen ko woowee ngeen jox ko heure, ci heure bi ngeen ko jox mu egsi fi, mais am na droit ci diggante boobu mu aw yoon ba ko neex. Bu fekkente ne da ngeen yaakaar ne foule bi dañuy def trouble à l'ordre public, mais ngeen accompagner otoom. Bu ngeen yaakaaree ne oto foule boobu ko topp dañuy def trouble à l'ordre public, mais ngeen accompagner ko mu ñëw. Boo leen jëlee oto ngeen teg ko fii, jëlaat beneen oto teg ko fii, otoom nekk ci digg bi kay, ay la yéwén ngeen yóbbu ko.
Bu leen neexee du def 10 minutes yoon, mais lan moo tax far force boobu ngeen koy def noonu, di ko jaay doole, di dal si kawam ak, mais lan, pourquoi, lan mooy objectif bi ci loolu? Objectif bi du jël ko rek yóbbu ko, déedéet. Bu doon loolu da nga naan ko: hey, sa chauffeur bi na jël nii, ñu ñaari oto seq ko, ñu yóbbu ko. Bu boobaa sax otoom bu nekkee ci digg bi, seen ñaari oto yi seq ko, après ngeen xaal yoon ngeen dem. Diggante tribunal ak cité Kër Góor gi soriwul sori boo xam ne da ngeen faa war a def yéen temps. Bu dee da ngeen doon bañ trouble à l'ordre public, da ngeen koy def, parce que li ngeen di def trouble à l'ordre public dëgg mënu ko wees, ndaxte fexe ngeen ba tey ba dëkk bi kenn mënatul dem, kenn mënul liggéey, ay place yu jàmbur di tàkk, ñuy yàq alalu jàmbur. Loolu mooy trouble à l'ordre public. Mais accompagner waa ji mu dem boobu moo gën a simple, moo gën a doon jàmm ci réew mi, moo gën a doon jàmm ci Sénégalais yi. Bu ko defee ñi nga xam ne dañuy liggéey, seen yoon nekkul ci affaire bi, ñoom ñu mën a dem liggéey seen liggéey, ñiy jàngi dem jàngi seen jàng. Mais déedéet, ñiy jàngi da ngeen leen xañ seen jàng, ñiy liggéey ngeen yàqal leen seen liggéey, xale yi nekk ci mbedd bi di taal. Pourquoi? Bàyyi leen waa ji waaye bu bëggee dem mu ngeen bàyyi ko mu dem ci jàmm, ñëw ci jàmm. Li ngeen di testé xaw ma lan la ak yooyu ordre fu muy jóge, waaye kay joxe ordre yi du nitu jàmm, bëggul jàmm, parce que loolu mu bëgg noonu bu ko defee ci kawam la jëm si waat. Sénégal bañ juddoo ba léegi pays de la teranga la ñuy woowee, réewu jàmm, réewu salaam, réewu naataange, réew ñëw bokk, réew boo xam ne dañ naan la foo dugg lekk, foo dugg naan. Mais léegi Sénégal mooy réew boo xam ne mu man xaw ma nan laa ko mën a waxee quoi. Sénégal mooy réew bi gën a bëri fitna léegi. Léegi yaa ngi ci biir réew mi, xoolal, duñ la jàpp kaso, duñ la tëj, yow yaa ngi ci biir réew mi rek, yow yaa ngi en danger yow, parce que à tout moment lu nekk mën na laa arrivé. Gis ngeen Dame Mbodj li ko dal démb, li ko dal, taal otoom di dawal, ñu koy tirer ay bal muy daw. Ay fii ci biir Sénégal ñu mel ne ñuy jouer film, nit ku toog taal otoom di dawal, ñu koy tirer ay bal ci otoom muy daw. Mais yéen léegi yéen fan ngeen bëgg a jëmee réew mi instant bi? Mais affaire yi dafa commencé doy waar quoi, ndax lan? Nguur. Instant imaginer Dame Mbodj boobu, benn bal bu ko ci daloon, ñu naan Dame Mbodj, duñ xam kan la. Après loolu lan moo ko fi jar? Bu ñu demee ba suñu réew mi nit yor otoom di dawal, ñu di ko tirer ay bal, ñu mel ne ñuy jouer ay film, ñu mel ne ñu nekk si àll bi di rëbb ay pigeon quoi, yi jàpp ni di tirer comme ça. Mais affaire réew mi léegi la illa lu ba boo ku yeboo nag na nga jël say matuwaay bu baax a baax a baax. Comme fii lañ toll, comme fii lañ toll léegi. Léegi affaire yi jaral na leen lu nekk ñoom. Léegi amatuñ ci sax luñ ci rus, ñu naan ñi dañuy jaay dooleeg li ñuy def teguñu ko. Léegi la ñuy def dañ ko nëbbatul, làqatuñ ko. Ba boo nag ku nekk na nga jël say matuwaay, parce que lii wóoratul. Di daw di dawal sa oto si mbedd, ñu lay tirer ay bal fetal, di yor sa oto di dem di wuy ji tribunal, ñu lay agressé, mais c'est grave. Mais fii la réew mi toll quoi. Biteel nag lu muy xeeñ rek boo yee boo xaw ma lu ma war a wax quoi, vraiment.
Pour ñibbi bi ma demee bay tolloog ma rombee camp militaire bi, dem ba tolloog mosquée de la divinité, ma yëg ay tiir yu am ci sama oto, ma yëg ay rafale, ay tiir yu garaaw a garaaw yoo xam daal bi ma ko déggee xam naa ne lii ay bal la. Bi ma ko déggee ma daal di accélérer sama oto, daw ay xel yu mag ba nga xam ne daanaka doo daane sax bu may ñëw damay mel ni kuy tëb, parce que li ma doon daw bëri na pour mën a échapper wu ci tiir yi nga xam ne moom lañ doon def sama oto. Tiir yooyu bi ñu ko xoolee, benn bi mi ngi nii, ndaxte mat na juróom-benni impact yoo xam ni dóor nañ ko ci sama oto. Benn bi mi ngi nii, corniche bi.
Gis nga réew mi yéex yàgg dool ay élection koy defar, dool wate, dool wàcce kenn, dool yéegal kenn. Yéex yàgg révolution rek ko koy defar. Amul leneen lu mun a defar Sénégal lu mooy révolution.
L'esclave qui n'est pas capable d'assumer sa révolte ne mérite pas que l'on s'apitoie sur son sort. Cet esclave répondra seul de son malheur s'il se fait des illusions sur la condescendance suspecte d'un maître qui prétend l'affranchir. Seule la lutte libère.
Aux frères et sœurs africains, l'heure de notre révolution a sonné. N'acceptons plus ces petits présidents comploteurs, toujours à la solde de quelqu'un, mais jamais au service de leur peuple. Partout en Afrique doit souffler un vent nouveau de liberté, de démocratie, de De souveraineté. Le 21e siècle doit être africain et siffler le réveil du phénix endormi depuis trop longtemps.